Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Maaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax mbooloo bi. Nee na siyaare bokk jullit, bokk taalibe yi fi daje yëpp, jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan mu yàgg. Nee na taalibe bi yëpp ñaan ko mu yàgg fi ci wér. Di ci teg sëriñ Cheikh bi nga xam ne moom la sëriñ bi jox liggéey Sëriñ Tuubaa bii, muy tool bii, muy sëriñ Cheikh bi ñu toog te muy liggéey bu ko ñor lool, doon seen alal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Sëriñ Cheikh, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Yëpp yaa sëriñ bi àndal yëpp ak soppe yi ak wóllëre yi ak mbokk yi liggéey am di jàmm yi ñëpp, xam ne ñëpp teew nañu tey. Liggéey bi it liggéeyee ngeen ko pas-pas ak pastéef.
Ñu bari bu ñu wootee.
Ñu bari bu ñu wootee, ñu leen liggéey bi yegg na, dañuy yaakaar ne loolu nee na mënut a nekk, waaye pas-pas ci la ñuy rawante ci lépp, rawatina mbirum Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nee mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ndigal li nga xam ne saa su ñëwee ci yow, nee na dana gis nga def ko sëñ te juree ci lool ci yow, xam ne liggéeyam Sëñ Tuubaa, ndax tool yii toolu Sëñ Tuubaa ñu tool yi ñu demee ñëpp xam ne ndax li ci sëriñ bi liggéey lépp lu ci noppi fii lay jógee dem ci kër sëriñ bi direct ci kër Sëñ Tuubaa, lu du këram sax. Yàlla dogalee mu indi ko ba fii si Jolof ak sëñ Mor Mbaaxe ni mu demee woon ci kër Sëñ Tuubaa. Day mel ni kon cër boobu dañ leen koo matal ba seen kaw ñu fekk ñu leen leneen lu ci waay def yéen lay jàpp, waaye tool yi moom seen tool, ndax tool yi Jolof la ñuy yor. Jolof moom seen cër la, sëñ Mor Mbaaxe moo ko moom. Kon sëñ bi nee na xolam seet na bu baax.
Gis na
Gis na ni ngeen fonkee liggéey bi, gis na ni ngeen ko jàppee. Ñu ngi leen di ñaanal ci baaxu Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa moo tax ñuy liggéey, moom mi nga xam moo tax ñuy liggéey. Kenn ku ne da nga ci ñàkk, ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, moom la ko Sëriñ Tuubaa wax bi xidmati aw bi hubbi aw hadiyaat. Ñett yooyu nag
liggéey bi lépp da ca daje.
Lépp da cee daje ci liggéey bi. Ñam yi jëfandikoo ak matériel bi indi nit ñi ak ndox maag yëpp, loolu addiyaa koy waral. Ñaq wi ci def ndax liggéey bi war a mel nam war a mel, ñaq wi loolu liggéey koy def. Ñëw gi ak yéene gi loolu cofee la koy def. Gis nañ ne ñett yooyu yëpp daje na ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, te ñett yooyu la Sëñ Tuubaa wax ne képp ku daje ci yow, murid saadix daje na ci yow, te loolu rek la ñuy wër suba ba ngoon. Murid boo gis muy yëngu, la ko ñor mooy ngërëmu Sëñ Tuubaa. Yàlla ne amiin. Kenn ku ne loo ci yéene def at mu jot mu gën a yomb, gën a jàppandi, te yàggale fi lool ak njaboot, yàggal fi njaboot. Sa taxawaay ñëpp xam ne ak sa njaboot, sa passeport bi nga ànd ak njaboot yi, koo ci gis rek waxtaan ak yow da lay gën a soññaat ci murid. Day ne bokk ci denc Sëñ Tuubaa. Ñu ngi soññ bokki taalibe bi bokk ci kër gi yëpp, te xam ne gën ngeen am tawfeex bu baax, ndax mbirum Sëñ Tuubaa de Am murit fu mu fépp fu mën a nekk.
Ndigal di ko fa fekk.
Ndigal di ko fa fekk.
Ma xam ne
Na xam ne bokk na ci li sëñ bi liggéey. Sëñ bi nag fu mu liggéey lu ku ne moo lay jox jumtuwaay yi ba mu sëkk. Sëñ Cheikh, wax ji rafet na lool, macha Allah. Gis nañ taxawaay yi. Sëñ bi leer nañ ko lépp, xam na lépp. Noonu la koy leeree Cheikh Mamadou Mountakha. Tool bii kenn wérantu ne tool Sëñ Mountakha. Léegi dafa jaar ci ñun rek. Sëñ Mountakha ngay liggéey. Sëñ Mountakha ku ko liggéey, Sëñ Tuubaa ngay liggéey. Ñu ngi leen di ñaanal xéewal yi yokk, wér gi yokk, defal ñu dëgg dëgg taalibe sëriñ bi. Nee na di leen ñaan ci tur bopp moom sax Mamadou Mountakha, ñu gën a ñaanal Cheikh Mamadou Bassirou borom daara ji bu baax. Ku am yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Jotaay bi li tax mu wute ko mooy li war a jotaay bi, muy ndigal. Yëpp fan yii yëpp ñu ngi fi. Ku ne xamoon nag mooy juróom ci pas-pasam ak bëggeelu sëriñ bi muy sëriñ Abdou Khadir. Ni ko sëriñ Cheikh waxee léegi, pas-pasam moo ko indi fii, mu ànd ak sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi, jaay léppam jëndee ko ak taalibe. Kon moo fi teewal sëriñ bi. Sëriñ bi nag fan yii yëpp mi ngi fi, moo ñu daan boole ñu ñëw foofu ci yéen, ñëw ci sëriñ Cheikh, wax ko liggéey bi, wax ni mu ko bëggee ak ni mu ko defalee. Sëriñ Cheikh, ñu ngi sant njaboot gi bu baax ci turu sëriñ bi ak Cheikh Mamadou Mourtada mi toog, ndax kat li la ci waroon lépp, bu ñu deful defoo lépp, def nga la ci ëpp lépp ba xolam sedd. Te sëriñ Cheikh, ñu ngi lay seere li sëriñ Cheikh wax léegi. Yow kat li la war ci taalibe yi mooy woote ngir Sëriñ Touba, waaye ñoom it leen war fekkee loola mi ngi seen xol, ñu wuy si ngir Sëriñ Touba. Ndax kenn koo xam ne da ngaa wuy si tey, def nga li la war, doonte da ngaa ñëw fekk liggéey bi jeex, def nga li la war, waaye wuy si nga woote sëriñ bi. Ak foo mën a nekk nag, da ngaa war a wuy si woote sëriñ. Sëriñ Cheikh mii nag tey ci diwaanu Jolof ak rakkam ak i doomam ak i njabootam yëpp nag, tey ci biir Jolof gi képp ku soxla ci Jolof tey ci moom la ko war a jaar. Loolu la Yàlla def ci moom, waaye nag mu woyof lool bokk ak njabootam. Ndax sëriñ bi wax na ko léegi, ndax nee na moom ndigal li su ko jotee da ko indi ba ci ay bokkam, indi ko ci njabootam, indi ko ci ay doom, waaye ay doomi baayam, ne leen du ngeen ci xam, ñu xalaat ci ñoom ñëpp ba doxalee ko ni ñu ko bëggee. Kon xol sëriñ Bassirou seet na lool. Nga woon sëriñ bi léegi, yëg ni yéen a ngi yëg ne liggéey bi jeex na ci kanam sëriñ Mourtada mii ak sëriñ Mourou Mbaye mi toog ak waa kër gi yëpp ak jawriñ yi. Kon loolu mënees su koo weesu, kenn mënu su koo weesu. Sëriñ bi nag dàgg na léegi, mooy sëriñ Cheikh mi doon wax léegi, dàgg na ñëpp. Ndax ab taalibe bi kat saa bu jaayantee ak sëriñam, saa buñ ko woowee muy guddi muy bëccëg, war naa wuy si, war naa wuy si. Ndax at mu jot mu woo la benn yoon, waaye loolu yomb naa wuy si, waaye doonte weer la sax war ngaa wuy si. Waaye xoolal ko suñu bokk Baay Faal yi ak seen jaayante, xoolal ko ci ñoom. Soo ko xoolee ci ñoom, ñun ñi ay murit bu weesu sëriñ Cheikh mi woote, war nañoo bàyyi la ñuy def lépp, fekkee li ñuy wax dëgg ci ñun. Suba la, waaye nag ñu ci boole pas-pas bi ak suñuy alal. Bu ñuy wuy si aw xott noonu rek, kenn ku ne del wuy si sëriñ Cheikh tey am looy def sa poche. Soo ñëwee at Yàlla ku muntu ñëw ku ne di xarit bu soppe, war ngaa joxe sa addiya, muy góor di jigéen. Ndax kat lu baax kat ku nekk bëgg. Cheikh Ibrahima Fall kat, góor Yàlla ñëwoon ko Sëriñ Tuubaa ci Njaaréem bari na lool, waaye lu taxoon mu raw ci rek da doon xëy di fanaan, ku ñëwaat fekk ko ci liggéey, ku ñëwaat fekk ko ci liggéey. Kon sëriñ Cheikh bi mu ñëwee loolu la fi nekkee. Ñun nag dañuy tàmbali sëriñ bi rek, suñu xol sedd bu baax ci ni ngeen wuysee. Te sëriñ Cheikh mii foog lépp delloo njaboot xëccoo kàddu yi, luñ ko waxal na sedd ak xol ne moom la ñuy waxal. Ndax tey mbooloo mi fi teew si ñëpp moom lañu wuyu si, wuyu si wuyu sëriñ Bassirou, moom la sëriñ Bassirou sant, waaye moom moo sant mbooloo mi. Ay soppe am ci jàmm ak i dëkkandoom ñëpp wuyu si ko. Ku ko wuy si nag da nga añ, ndax sëriñ bi dana ko sédd ay, te bu ko séddee ay ñëpp la koy séddee ci Jolof yëpp. Kon saa bu ko sëriñ bi wooyee, bàyyi leen xel, ànd ak moom ci liggéey bii ngir ñëpp jariñu, ak ay yéene ñëpp jariñu, ak ay yéene ñëpp jariñu. Ndax tool bii kat jege na Jolof lool, ni ñu koy waxee saa su ne, lépp luñ ko sant nag moom mii mën na ko. Bu defee ni mu tëli na dara de, sëriñ bi wax na ko léegi, su nekkoon di xel ma tool bi naa ko bàcc na ko bés it dana ko def. Ndax lu tax yéen la ci yaakaar, te yéen Sëñ Tuubaa ngeen yaakaar. Kon képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa tey bu ñu ñëwoon am fi weer, yaakaar naa weer woo du dara ci yow. Ci kër ga nga bàyyi wala sa alal ja nga bàyyi, Tax nga yàkkamtee dem, Sëñ Tuubaa la fay wut, Yàlla la fay wut ak yéen. Waaye nag boo ragalee ne su ma demee lii day yàqu sama gannaaw, soo demee lii yàqu sa gannaaw. Waaye soo jàppee ne su ma ñëwee dara du yàqu sama gannaaw, dara du yàqu sa gannaaw. Wëccal say xar, wëccal say jur ak lu mu mën a doon, daañu la ko sàmmal ba nga dellusiwaat. Suñ koy jël sa kanam lañ doon, waaye du da ngaa wuy si sëriñ bi ñu jël sa yëf. Du sa bitik, du sa magasin, du sa dara. Soo ko ubbee wuy si sëriñ bi, sëriñ bi la fay wut ak Yàlla ak yonent bi ba keroog ngay dellusi. Waaye soo ne du ma dem ngir lii, loola nag sa digg rek sa borom. Kon am na luy des ci yow. Kon sëriñ bi ñu lay xabaabal, ñoo ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax, ndax kat day delluwaat ci ñëw ci sëriñ bi boole ñoo ak yow. Kon loolu suñu ñëwee di sànni kàddu sëriñ Cheikh mii kat ñu koy sant bu baax, di sant bu baax a baax. Kon sëriñ bi kàddu yaa ngi noonu, kon nga jàllale li ci des rek, boole bi teg ñaanal leen seen i aajo faju bu déwén incha Allah. Ak fu waay mën a jógee rek, fasal benn pas-pas rek ni bii laa bëgg fekk déwén. Di sëriñ Cheikh wax bu faju rek ci yow, waaye sëriñ moom fépp foo taxaw wéet woo ko, su la wuy suut ci yow, bu doon ci digg ndox may mu wuy si. Kon bàyyi leen xel, jërëjëf.
Bees ku ñëw waajal ko. Waaw, ndax lii coono nañ ci xëy 8 heures balaa 10 heures nga ñibbi. Te liggéey Sëñ Tuubaa nu mu gën a métti noonu la gën a ci ñun. Ndax am na loo xam ne nii mënoo koo jaamu Yàlla ba Yàlla fay la ko. Ndax julli yombul, jaamu Yàlla yombul, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa boo ko defee rek Yàlla fay la. Kon nag ñun ndaw ñi toll ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nañ nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bu la Sëriñ Tuubaa wooyee, yitte boo amoon bàyyi ko, ndax ku fi bàyyi ko doo sa xel du dal mukk te jébbaluñ la Sëriñ Tuubaa. Léegi nag Sëriñ Tuubaa ngay dund, mu woo la nga am yitte, wuy ji woo ko, te yow boo faatoo soxlawoo ñu yóbbu la fenn lu may dénk la Sëriñ Tuubaa. Bàyyi leen ci xel. Te ku fi ñëw mu yoon bi ak beneen, indaaleel sa pas-pas. Sëñ bi lu mën a ñaan Sëriñ Tuubaa ak lu mën a kii, murit day ànd ak pas-pasam. Balaa jóg fas na maa ngi liggéey la Sëriñ Tuubaa, ñaan lu mu cee ñaan Yàlla fay ko. Ku fi ñëw ñaq la nga dugg woon gisoo ko, seetal sa bopp di ci sëriñ bi. Bàyyi leen xel loolu, dootu leen ay gone, ay magi jëmm ngeen. Suñ wajur yi dañ doon dox fii di dox di yendoo ko naan yor njóor li kuñ doon raasi Sëriñ Tuubaa ba xobaat. Tey Sëriñ Tuubaa jege la, oto ngay war ñëw gaare, ndekki, añ, reer, te kooku lam doon am nga mën koo am. Kon ñun dañoo am sens, war nañ cee bàyyi xel bu baax. Loolu ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax mën na lim doon bu baax. Bu ko neex dafay toog ñu fekk ko, waaye moo nañu bàyyi leen ma yombal leen, maa leen gën a woyof, ma fekk si leen. Te tool bii ñu doon bàcc mi ngi nii, danaan ànd ak ñi ko doon liggéey. Fajar lay jóg di liggéey ba 3 heures, 3 heures muy liggéey ba 6 heures. Lan la bëgg? Ngërëmal Sëñ Tuubaa, loolu ci rumul ndegam. Waaye ñun ñii toll ci lii daal la li sëñ boo xoon, sant na leen bu baax, gërëm na leen. Ku fi ñëw ku nekk wala nga defoon fi sa dërëm. Boole na la ak Sëriñ Tuubaa, yàlla na la Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Te ku delluwaat ku nekk ña ngi fa bàyyi woon te ñëw, na ngeen leen soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, na ngeen leen soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, na ngeen leen soññ ci taxaw ci kër gi. Sëñ Mor Mbaax kat ba ko Sëriñ Tuubaa sédd, sédd ko woon rek ngir mu tënday nelaw. Am mu day nangoo liggéey, nangoo joxe, nangoo jaamu Yàlla. Gis ngeen leen daara ngeen fekk fii ci àll bi. Biñ timis bi mu jotee dañoo noddu, bañ noddee jàng marax, bañ paree yëkkati seeni xasaay, ba fajar jotee ñu noddu, julli, dem toog. Kooku kat wan na la aw yoon woo war a tege. Kon nag yoon woowu ñuy wane dañoo bëgg ñu tege ci. Sëñ Yuusufa Ndaw bu xoge ñëw na fi, mu xaddam bu mag la, daaw ñëw na fi ànd ak ñun, àndaan ak ñun ak waa xoge. Waaw, ak waa Afiti ñëw nañ fi, ñëpp ñëw nañ. Ak transporteur yi ni ngeen def ci oto yi, ku bëgg a yokk bu Sëriñ Tuubaa wootee da nga koy wax sama daba ngi nii, oto baa ngi nii, sëñ bi bu ma ci defal gasoil sax maa jaayante def ci gasoil dem, Sëriñ Tuubaa defal lu gën lool. Sëñ bi tim sant na leen ni ngeen jàppandelee war ay ba nit ñi ñëw. Mi ngi leen di digal tim bu ngeen di ñibbi ngeen daw ndànk, daw ndànk, àgg ci jàmm. Bépp sëfoor bu fi ñëw loo daan daw booy ñibbi wàññi ko, ndax liggéey nañ ba nekk sëñ bi ñaanal nañu nañ àgg ci jàmm. Yéen waa Touba, sëñ Baara, sëriñ bi sant na bu baax, gërëm na bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ Bass, Yàlla Yàlla guddal fanam it, Yàlla Yàlla gën koo dëgëral ci darajay Sëriñ Touba. Sëñ Mourtala neel sëñ Bass ñun daal ñu ngi nii, mbaami Sëriñ Touba la, fu ñu soxlaa rek nañu war. Bul xool bu mu xool mën nañ ko, bul xool mënuñ ko, moom li ko war rek mooy sant ñu, nañu sant rek. Bu ñu yërëm, bu ñu ñeeblu, nañu moom tegee ko war rek nañu teg. Waaw, nañ teg. Sëñ Badara ñu ngi koy sant bu baax. 4 heures la jógee kër bii julli fajar fii la ñëw, Ànd ak mbooloom nekk ci tool bi. Sëñ bi gis na ko te kilifa la, wanewul, dafa takk ndigam dem ca tool yi ànd yi liggéey. Nee naa leen loo màgg-màgg ak loo am am daraja, mënoo room liggéeyal Sëñ Tuubaa, mënoo ko ëpp. Ndax yow si sama man si sama bopp laa koy commencé ak keneen kenn ku mel ni man. Boo ñëwee nit ñi fokk sa mbaxan nga toog ci kaw, ñu jox la addiya ne la sëñ bi, boo xoolee sa carrière liggéeyaloo Sëriñ Tuubaa lu jar ñu defal la loolu. Kenn ci ñun ñii mu di taalib mu di keneen nga toog ñu fonk la teg la ci kaw. Lu tax? Sëñ Mor Mbaaxe tax moo ko liggéey. Sëñ Mor Mbaaxe nag lam doon def ba am lii ba ñun ku ñu gis yaakaar ni ko bu ñu wootee ngir Sëriñ Tuubaa ñoo war a jiitu, ñoo war a engagé. Loolu ñun la war. Ndax lan? Kenn ci ñun li ma wax rek, bi nga sa carrière bi nga juddoo ak fii nga toll, mënoon na man de jaayante naa ak Yàlla loo xam ne lii war naa tax Serigne Touba defal ma ci baax ak Serigne Touba la ko defal. Kooku nag bu soxlaa yow dootoo dara. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu ngi baal wax sëñ bi ci kàddu yu guddi Yàlla nañ ko dégg dégg. Sëriñ bi tim ñu ngi koy sant bu baax, waaw, ci toogaay bi, ndax jàppandal na lépp. Mënoon naa toog bu ñu waxee nii mu ne déedéet, waan dafa toog nañu mi ngi noonu. Waaw, bu ko neexoon ñu ne nii mënu du nii, te lan na du nii, bu dul nii tim dañ koy fekk ci nam ne nii. Waane dafa yomba lépp def na daal yi maa fi nekk, waane yéen fi nekk, maa ngi ci kanam waane maa ngi ci gannaaw. Kon nag boo toogee ci suñ kilifa dinaa la ko seeral. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ngeen baal ma. Asalaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.